Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina seen chaîne bi Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daare ni di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen dikkal ci gént jargoñ, anglais di ko wax spider, français di ko wax araignée. Xam ngeen na ankabut, suratul ankabut, moom it bokk na ci mbindeef yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala tudd na leen ci alxuraan, te mu bokk ci màndargal gàddaay yonent bi salaa salaam, ndax guddi gi yonent bi salaa salaam fanaane ca xuntuma, moom ankabut bokkoon na ci ñi Yàlla digaloon ñu def fa seen lënd. Mooy guddi gu yonent bi salaa salaam fanaane ca xuntuma, yéefar yi di ko wër ba ñëwee ba jege xuntuma, Yàlla dafa digaloon ak garab mu sax fa ci bunt ba, digal jargoñ mu ràmb fa këram ca bunt ba, digal yaari pitax ñu tàgg fa. Moo tax ba yéefar yi dikkee ba ca xuntuma, ñu ne fii dey nit gën ñi fee jaar ay at yu bare bare bare. Kon loolu moom ankabut bokk na ci mbindeef yi nga xam ne màndarga nañ loolu. Muy mbindeef nag moo xam ne mu yéemale, ndax am na 40,000 xeet yu bokkul. Bu dee bu góor bi nag lañuy tudde ankabun, bu dee bu jigéen bi lañuy tudde ankabut. Ankabut moo gën a siiw, kon jigéenam moo gën a siiw bu góoram, ndax fi mu ne jigéen bi ci boppam mooy ràbb, bu góor bi du ràbb, jigéen ñi ci boppam mooy ràbb noonu. Te fiilam yooyu mën naa egg ba 400,000 ay fiil, guddaay bi mën naa dem ba 20 centimètre. Ankabut nag bokk na ci mbindeef yi nga xam ne ñeenti tànk lañ am, wa arbaata azwaajun min al uyun, maanaam ñeenti peer ciy bët, muy juróom ñetti bët. Xamewuñ ko nag lu bari li muy lor doomu aadama bam des yennat ci xeet yi. Boo ñëwee ci wàllu gént nag, nga xam ne gént moom ñaar day wuteeg zahir si. Li ci ëpp ci liñ takk day tekki gàllankoor wala lëndëm lëndëmu xol, wala moom ci jëmmam ku néew ab sëy, wala ku nekk ci jafe-jafe. Bu fekkoon ne bu ku doon listixaar lu mel ne sëy, nga gént jargoñ, xamal ne kookee ku néew ab jote la, maanaa daal ab sëy xeru ci, moo xam ku góor ka la, moo xam ku jigéen ka la. Bu doon kuy listixaar aw yoon, nga gis ay lëndi jargoñ, loolu ñaare dañ la toogloo ay jaaxle la ak i gàllankoor. Bu doon kuy jënd palaas wala kër, nga gént fa ay lëndi jargoñ yu bari, wala moom jargoñ ci boppam, ñaare kumte la, maanaam boo fa demee pour nga jaare fa ubbiku day jafe ci yow. Bu dee kuñ lay wan mbiram muy sëriñ, maanaa daal koo xam ne ñëpp dañ ko naw ak mbaaxam wala yu mel noonu, nga gént gis ko mu nekk fu lëndëm ak ay lëndi jargoñ. Xam nga zahir ak baatin moom bokkut, ndax mën nañoo naw nit ci zahir fekk boobu ay mbiram dafa lëndëm. Te léeg-léeg yow mi liggéey tur Yàlla yu mel noonu dañ la koy faral dina ko wan booti nit ñi. Bu gént lu mel noonu, nga xam ne kooku ñaare fitna lay tekki ci moom, wala boog muy liggéey koo xam ne ci zulmaan yi lay faral di jëfandikoo. Ndax rawxaane tur Yàlla yi léeg-léeg ñiy faral di feeñoo, wala bokk léeg-léeg nit ki léeg-léeg mu gént gis Nit mu koy ñaanal wala xeet yu demanoon ñu boole ko moom ci gént. Ni ko tur Yàlla di defe, noonu la ko zulmaan di defe. Loolu nag lu mata bàyyi xel la ak lu mata ràññee la. Lu càggan rek ko gis ci gént ku baax la wala nangam ak na am, ndax léeg-léeg junni yi nga xam ne ñooy turu zulmaan yi lu mel noonu, léeg-léeg danañ feeñu kookee feeñu la ci gént, nga yaakaar ne kooka ku baax la, war naa faa dem mu ñaanal ma, fekk déedéet, fekk sulmaan yi la yor, comme ni ko tur Yàlla di defee. Waaye nag lu yomba ràññee la, ndax turu Yàlla moom ñaare ci ak leer la lay feeñoo, ci lu leer la lay feeñoo, ci lu jëm ci wàllu diine la lay feeñoo ak yu xeet yi deme noonu. Bokkut ak turu sulmaan yi nga xam ne mën naa nekk gone wala xeet demeno wala lu mel ne jinne feeñu la dila yabal ci nit kooke. Yooyu moom ñaare rawaani sulmaan yi ñoo koy def, te lu mata bàyyi xel la. Kon nag na nga amuk ràññee ci bu wërëwër. Kon mbokk yi, loolu lañ indiloon ci gént jargoñ wala ak ay lëndëm, mooy yu doywaar yoo xam ne mënoon naa gëna yaatu. Xañ na suñ beneen jataay incha Allah ñu gën ko yaatal. Di leen fàttali ngeen wéy di abonu ci chaîne bi te di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li ko yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.